للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala afdali mab'uus lil alamin wa ala alihi tayyibina tahirin wa sahabati al-ghurril mayamin, wa radiyallahu ridan xaalidan an seyxina al xadim wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yu ñuy teewlu di ñu seetaan, yéen mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, gannaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba bu baax, di yeesal suñu yaakaar ak suñu kóolute ci Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacké, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, suñu borom feq aw fanam, wéral ay cëram, ba naal yi mu naalal lislaam, naalal ko maamam ju baax ja, Yàlla may ko wér ak tal ak sago ba mu yeggale ko, nu ànd ko ak moom, ñun taalibe yépp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, Yàlla wéral ay cëram, feq aw fanam, ba yéene ak naal yi mu am ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké, mu yeggale ko, nu ànd ko ak moom ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara gépp. Di ñaan Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Amar Fall Mbacké, Yàlla may ko fan bu gudd loolu ànd ak wér, ba yéene ak naal yi nga xam ne am na ko ci kër Serigne Amar Fall, mu yeggale ko, ànd ko ak njabootu Serigne Amar Fall Mbacké gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare Serigne Cheikh ci bis bi ñuy dëgmal, di siyaare njabootu Serigne Amar Fall Mbacké gépp seen bisu way jur wi ñu dëgmal. Loolu nag su ma ko waxee, ku ko déglu da nga xam fi ñuy jëm. Fi ñu jëm rek mooy fàttaliku jëmm ju sell, ju màgg, ju tedd, di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké, di kenn ci njabootu Seyxul Xadim, mu di Serigne Amar Fall Mbacké. Serigne Amar Fall Mbacké nag, bu ñu ko waxee, xel dina dem fu bari. Li ko waral ndax moom moo bokk fu bari. Ci gàttal rek, ngir waxtaane Serigne Amar, liñ cay njëkk a xam ne rek ne moom kenn la ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké, di doom ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké. Defe naa nag tedd nga ak mbaax ak jikko doy na rek ci ñu ne la kii doomi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké la, ibnu Seyxul Xadim. Dana dellu doy rek ci wax ñu ne la doomi soxna Hind Mbacké la. Li wolof yi wax ne bete bete, Sëñ Amar mooy bete bete, ndax baay Mbakke ci baay, Mbakke ci ndey. Waaye loolu taxu ñoo jóg. Dañ leen a bëgg a waxal rek ne fii la fekk baax, ñii ñooy aw askanam ci gàttal. Sëriñ Amar Fall Mbacké wax nañu ne mi ngi gane àdduna Louga ci le 3 janvier février 1930. Maanaam dafa mel ne gane na àdduna ba am 6 at wala 7 at, wuy juróom wu tedd ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di doog wuy ji boromam. Ñu wax ne mi ngi gane àdduna Louga. Bi Yàlla dogalee mu feeñee Louga nag ci 1930 ci le 3 février, nekk ci diggante ñaari wuy juróom yooyu, waaye yàggul dara wuy juróom wa tedd ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wuy ji boromam subhanahu wa taala. Gannaaw gi, ni ko njaboot gi yépp defee, mu defe ko noonu moom it, te loolu mooy Ñoom ñëpp bi fi seen waajur jógee, ña ci ëpp ci loxoy Sëriñ Mouhamadou Bara Mbacké ci la ñu nekk, ndax boobu ñu ci ëpp ay tuut tànk lañ ci zahir, ñii di doog a toll ci dem jàngi. Sëriñ Modou Bara Mbacké moom itam ci farloom ak ci xam cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom bi cërale, ak xam li ko koy juróom wu baax wa bàyyee ci njaboot gi, ca mu xam li ko ci war, moom it kenn ku nekk ci njaboot ga la war ci yow mu def la ko ca. La ca njëkk mooy yóbbu la nga jàngi alxuraan, sàkku ci xam-xam. Noonee mu ko defee la ñëpp, noonu la ko defee la Sëriñ Amar Fall Mbacké. Wax nañu nag ne Sëriñ Amar moom turandoom mooy ki ko njëkk a jàngal. Gannaaw gi la ko Sëriñ Modou Bara Mbacké jël yóbbu ko ci fu ñuy wax kër Maxtaar Bint, mu jàng fa alxuraan, jàng fa xam-xam ba ngéeju ci wattu alxuraan ni ko kilifa diine war a defe, wattin ko wattin wu rafet, man ko itam manin wu rafet. Gannaaw gi wax nañu ne sax ngir yokk xam-xamam ak gën koo rafetal taxoon na mu dem gànnaar ngir gën a xóotal xam-xamam, ndax it loolu mooy ndoon li nga xam ne mooy ndono li fi seen waajur bàyyiloon. Xam-xam mooy ndono li nga xam ne moom la fi seen maam ju baax ja Seexu Xadim bàyyee woon. Moo tax it ba mu ca tollee la mu ca waroon a xam lépp xam na ko. Gannaaw gi la ko Sëriñ Modou Bara Mbacké indi, jox ko ndigal ne ko mu dem sanc fële ca Njaañ, ngir mu sanc fa, féete fa, di fa sàkku lu lew lu mën a dunde, waaye di fa sàkku lu lew lu mën a dundale njaboot gi, waaye itam ngir man faa yar njaboot gi ci yaru diine, ngir mu def ci ñoom diine ak xam-xam, def ci ñoom ngor. Ndax dañuy wax ne nit ki boo amul xamoo rek ñaare jaay sa diine wala dugg ci loo warta dugg dana la yomb. Loolu moo taxoon njaboot gi ñoom ñëpp gannaaw ba ñu leen jàngale, kenn ku nekk yóbbul nañ la sancal ab dëkk, nga nekk fa di liggéey, di jaamu Yàlla, di fa yar sag njaboot, di fa yar taalibe yi nga xam ne ñoom la la Sëñ Tuubaa booleel. Sëriñ Amar ci lii la nekkoon. Gannaaw gi muy boole di jaabante diggante Njaañ ak Mbàkke Njokk. Muy nag ku Yàlla dogaloon ñu xam ko, ndax dañu nekkoon Kokki, mu daan nu fa fekk, ñu xamoon ko bu baax a baax a baax wax nag. Waaye li ëpp solo nag ci Sëriñ Amar mooy xam gi nga xam ne xamoon na li ko fi indi. Lii lépp nag bu ñu leen koy waxal, liñ ci jublu rek mooy ñu mën a xam dëgg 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 Sëñ Amar, xam jikko yi ko sunu borom bi baaxe woon, xam li nga xam ne bu ñu ko royee ci moom mu jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Fàttaliku nit ku baax loolu rek lay jariñ. Gannaaw bi ñu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne tansilul, nu mu koy waxeeti sax, inda sikri zaalihina tansilu rahma, fu ñuy fàttalikoo fu baax rek yiw dafay wàcc. Ci xam ngeen ne Sëriñ Amar Fall Mbàkke moom la sakk ne amul sikk sàkk ne mi ngi bokkoon ci góor Yàlla yu baax yu tedd yooyu nga xam ne am na benn xam-xam buy wax ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne dañ fiy ñëw ngir faj doomu aadama yi, loolu rek moo leen fi indi. Ci Sëriñ Amar Mbàkke bokkoon ci jaamu Yàlla yooyu. Moo tax mu nekkoon jëmm ju tedd, ju màgg, ju sell, ju woyof. Gannaaw bi Yàlla dogalee mu jaar foofu yi nga xam ne fa la jaar, ñu digal ko, jox ko ndigal mu sanc dëkk boobu yi di Njaañ. Moo wax la lam fa nekke woon, jàng ak jàngale, yar njaboot gi, di fa liggéey, di fa jàngal njaboot gi itam liggéey, ngir bu ëllëgee ñu mën a xam nees di liggéey, ngir ñu mën a Ñogal seen ngor ak seen diine. Lii mooy sababu li taxoon Sëriñ Modou Bara Mbacké jox Sëriñ Amar Fall mu dem sanci Njaa Saage. Wax naa la ne ginnaaw gi dana fay jóge di dem Mbacké Njokk, di fa fekki magam ju baax ja Sëriñ Abdul Karim Mbacké féete woon fa, Sëriñ Abdul Ahad Mbacké Baaraat daan fa nekk. Waaye mu mel ne moom li ma la wax ne Yàlla daf ko boole ci doomu aadama yi nga xam ne dañu fay ñëw ngir xettali doomu aadama yi, moom ca ñooñee la bokkoon. Sëriñ Amar nag dafa mel ne dafa am kéemtaan gu ci nekk. Kéemtaan gi ma ci njëkk a bàyyi xel mooy dafa mel ne moom ak ganeem àdduna dafa am lu mu doon dëggal ak lu mu doon feddali. Mooy dafa am kóllëre gu doxoon ci wéy juróom wu tedd wa Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak bokkam yu baax yooyee nga xam ne ñoo féete woon Mbàkke Kajoor. Ndax kenn umpalewul ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke bi ko Seyxul Xadim di indi Mbàkke Kajoor, Sëriñ Amar Fall Mbàkke la ko booleeloon, mu nekkoon fa. Gannaaw gi la sanc foofii ci Mbàkke Kajoor. Ndax kenn ku nekk umpalewul ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke xajul ci gannaaw kenn. Ba mu demee ba foofee xaw a mel ne lu xat ci zahir, mu ne diis ab diggante sanc fa muy Mbàkke, sant Mbàkke Kajoor. Ndax li ma la wax ne jëmm ju toll ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ak martabaam ak maqaamam kenn mënu koo daloo. Manes na koo daloo ab diggante nag, waaye xëjul ci gannaaw kenn ba di fa yàgg. Waaye ànd ak loolu lépp nag, kóllëre gi doxoon ci seen diggante waajur ya dafa mel ne Sëriñ Amar Fall Mbàkke ak ganeem àdduna loolu lay dëggal. Ndax dafa am ay alaqaat yuy doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke ak Sëriñ Amar Fall. Alaqaat yooyu nag doxoon, demoon na ba waral Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke jël kenn ci njabootu Sëriñ Amar Fall, muy Soxna Hind Mbàkke. Soxna Hind moomu muy wéy juru Sëriñ Amar Fall mii ñuy waxtaane. Kon day mel ne Sëriñ Amar Fall Mbàkke bu ganee àdduna day dëggal diggante boobu ak alaaxa bi amoon ci diggante seen ñaari way jur yooyu. Kon dafay mel ne seede la ci diggante ñaari kilifa yooyu. Mu nekkoon nag jëmm ju woyof Sëriñ Amar, jëmm ju baax. Li xew léegi nii nga xam ne dafa mel ne nit ñi dañuy ëppalante ci gën a rafet kër, maa la gën a rafet oto, maa la dàq kër, maa la def ne yooyee moom amu ci lenn loo xam ne ni lu ñoroon Sëriñ Amar Fall la. Sëriñ Amar Fall Mbàkke, xam nga lu ko ñoroon mooy mbindeef yi ak taalibe yi. Ndax xam na ne jaamu Yàlla naam baax na lool, ma nga ci woon ba mat sëkk, waaye xam na ne loolu rekk doyut. Ndax am na lool ku ko bëgg a def, ku ko bëgg a defal sunu borom bi subhaanahu wa taala ci jaamam yu sell yii di doomu aadama yi nga xam ne daf leen a teral indi leen fi, cam ku koy liggéeyal. Moo tax Sëriñ Amar yitteem ji gënoon a kawe, gënoon a rëy, mi ngi ko jëmale woon ci doomu aadama yi, bëgg leen, fonk leen lool, defoon kum ci gis nag defoon la ne boppam. Kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Amar Fall bi mu fi jógee yàggul, mënoon na fee bàyyi lu dul jeex, mënoon na fee bàyyi kër yu ñuy yéem, mënoon na fee bàyyi oto yu ñuy yéem, waaye ci zahir bàyyiwu fi lool yépp. Lan moo ko waral? Mooy doomu aadama yi nga xam ne ci la doon liggéeyaleel borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw ba mu doon def yi ko ay jaamu yàllaam yi nga xam ne mooy ay fara itam la ca tegul lépp nag, mi ngi doon ko doon liggéeyaleel Sëriñ Tuba, di liggéeyaleel Cheikh Mouhamad Lamine Bara, di ko jaamoo Yàlla ci doomu aadama yi. Lum mos a am jox na ko doomu aadama yi, lum mos a am bokk na ko doomu aadama yi. Ñu ciy seede nag, ndax Yàlla dimbale nañu, daara ñu dem léeg-léeg di nekk ak moom. Daa ngeen toog nii mu mel ne ci zaahir ku banque nga xam ne tey jii am na lool boo ko doon laaj mën naa am da ngay dem ba beneen yoon ndax doo ko fa fekk.
Waaye léeg-léeg du yàgg dara ni tuuti rek benn taalibe ñëw jox ko lool, danga naan lii day sëñ bi xam naa bu jógee ah tabax sàngam bee de def naa dana ko fee, dana ko tojjaat defaraat ko, wala néeg sàngam dana ko jubbanti defaraat ko. Waaye xam nga lu mu cee defa? Yónnee ay gàtt, toggulu aw ñam, taalibe ya fa nekk ak bokk ya fa nekk mu terale leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye jaamoo ko Yàlla ci ñoom. Muy jikko muy ku mënoon a joxe aw ñam, ku wàcce woon boppam suufeel ko, muy dara ju rëy lool, ndax waxtu woo wàcceele sa bopp, suufeel sa bopp rek, sunu borom yëkkati la. Looloo taxoon ci zahir Sëriñ Amar Fall Mbàkke bàyyiwu fi loo xam ne dañ koy yéem. Mu nekkoon jëmm ju mën a jëflante, ndax amul kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke gi koo xam ne Sëriñ Amar séqul woon yi ak yow jëflante bu rafet. Lañ ca xam muy Sëriñ Abdul Aziz Bara Mbàkke mi nga xam ne gannaaw Cheikh Modou Bara mooy ki fi wuutu Sëriñ Bara, nu dund ak moom, nu daan gis fa ko Sëriñ Amar Fall tegoon ci kilifteef, mu gëmoon ko lool, wóolu woon ko lool, soppoon ko lool, daan xool ci moom Sayxu Xadim, daan xool ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu doy la woon Sëriñ Abdul Aziz lool, bëgguloon ci boppam dara lu dul mbëggeel gépp mu jox ko Sëriñ Abdul Aziz. Foo ko mosaan gis ci jataayam ak Sëriñ Abdul Aziz, da ngay yéemu ci yow ndax taalube ga ak mokk ga ak woyof ga ak fonku ga kilifa. Damay wax ne Sëriñ Amar Fall dafa bokkoon ci ñi nga xam ne lii wolof yi wax ne am kilifa da leen a gënaloon doon kilifa. Sëriñ Amar am kilifa da ko gënaloon doon kilifa, moo taxoon moo joxoon léppam Sëriñ Abdul Aziz, dindiwu ci woon dara, joxe woon lii di téye lii, dafa joxoon léppam Sëriñ Abdul Aziz Bara. Sëriñ Abdul Aziz Bara moom itam téye loon ko léppam, wóolu woon ko lool, moom itam am fu mu ko tegoon ndax cër bi mu ko jox. Mu nekkoon jëmm joo xam ne ni itam ku daan faral di génn di doxantu la, di wër taalibe yi. Waaye loolu nag bu ngeen ko gis ku xamul ba gàtt xel ci zaahir da ngay defe ne wut àddee la ak laaj àddee, waaye déedéet du loolu. Dafa amoon mission boo xam ne nii daf ko doon dox ci jaamu Yàlla yi ngir xettali leen, ndax ca njëlbeen wax naa la ne dafa am borom benn xam-xam du wax ne inna lillahi abdan xalaqahum li qadaai xawaaiji naas. Dafa am ci jaami Yàlla yi ñoo xam Yàlla daf leen a bind ngir ñuy xettali doomu aadama yi. Ma wax la ne Sëriñ Amar Fall dafa bokkoon ci ñooñu. Moo tax wër googu mu doon wër diggante Kajoor ak Njaambur ak Bawol, loolu lépp dafa duggoon ci mission boobu nga xam ne mooy dafa ñëw ngir xettali doomu aadama yi. Ndax fu mu mos a jaar, fu mu mos a fanaan wala mu yendu fa, ñooñee bu fa jógee ñoo xam ne am na ku fa ñëwoon, am na ku leen ganasi woon. Ndax daanu yëg ci seen bopp ak yokkute, daanu yëg seen bopp kaaraange, rawatina ci nawet. Xam nga nawet ak ni mu bindoo, baykat ñaare daana bëgg ndax yi dox ci suuf ak yi gaañaateeg ak bëgg nawet bu baax. Ñaare fu ñu fa àggoon daanañ bëgg kilifa gu mel ne Sëriñ Amar jaar fa. Moo tax waxtu wu ne defe naa ne boo jëloon sa micro bi dugg Njaambur wala Kajoor di leen laaj kan mooy Sëriñ Amar, bañ wax la mooy kan, ñu bari daañu yéemu ndekete kii Sëriñ Amar meloon na nii. Ci gàttal nag, ndax ci télé la ñuy waxe, ci am na lool mënee su ko wax lépp, ndax jikkoy Sëriñ Amar kenn mënu koo wax ci benn émission, kenn mënu ko wax ci benn bis, waaye rek dañu ciy wax lu tuuti ci ay jikkoom ngir ñu mën koo roy. Ndax dañuy wax ne kat borom benn xam-xam day wax ne nit ki boo nee da nga koo sopp, war ngaa góorgóorlu ba boo melul ne moom it nga jéem a roy, jéem ko roy, fu mu tegoon tànkam nga jéem faa teg sa tànk. Ca defe naa ne ngir roy Sëriñ Amar Fall la ci njëkk mooy ci ndaw yi, bu dee ndaw, ndax fi jamono toll nii kat nit ñi dañoo dem ba defe ne amatuñu ay repère, amatuñu ay royuwaay.
Waaye bu ñu leen indilee jëmm ju mel ne Sëriñ Amar Fall, buñ ca royee, ku ca roy mu néew mu bari, dana la defar, dana la defaral sa adduna, dana la defaral sa alaxira. Ndax jikko yu tedd, mboolem jikko ju tedd yoo xam ne manees na koo askanale nit ku baax, mboole seen jikko yooyu yëpp Sëriñ Amar Fall Mbàkke làmb woon na ko ci mbaax, ci juddu, ci woyof, ci jàng, nangoo jàng, bari xam-xam, nangoo liggéey, nangoo sonn, mën a jariñ doomu aadama yi. Yëpp ay jikko la yoo xam ne jikko yoonu naw la, te jikko yëpp Sëriñ Amar Fall Mbàkke jikko woon na ko. Benn boo ci jël, benn bu ñu ci roy rek, damay wax ni nit ki mën na koo jariñ àdduna, mën na koo jariñ àllaaxira. Lii daal Sëriñ Mbàkke ay jikko la yu ndaw rek yoo xam ne nii ak seede yu ndaw yoo xam ne bëggoon naa ko wax ci suñu waajur wu tedd woowu di Sëriñ Amar Fall Mbàkke, di ko def hadiya ci Sëriñ Cheikh ak njabootu Sëriñ Amar Fall Mbàkke gépp nag, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala bis bii ñu dëgmal si Yàlla na ñëw ñu fekke ko ak jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, ànd ko ak Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu njabootu Sëriñ Amar Fall Mbàkke gépp, moom itam mu ànd ko ay rakkam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ah, di xam fàttali rek ne li ngeen di def day def lu ama am solo, ndax kenn ku nekk xam ne ñaan li muy jariñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaan day jariñ aji faatu. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne rawatina ñett yi nga xam ne daf ko waxoon, bàyyi fi doom ju baax yuy ñaan ay waajuram dafa am solo. Ci waxuma la Sëriñ Amar benn doom, waaye ay doom yu baax la fi baax, waaye bàyyi fi doom ju naan accam. Kon yéen su ngeen àndandikoo di fàttaliku seen waajur la sàkk ne lu ngeen ko ñaanal sunu borom bi danga ko jotal. Ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn hadis bu muy wax ne dafa am benn góor gu nekk ci biir àjjana, maanaam dafay def waxtu wu xëy rek day gis ne fu mu nekk tey bu ëllëgee fa mu nekk muy gën a neex. Mu am ak jaaxle ca moom, wóor na ko ne lii doo woon ak jaamu Yàlla am. Muy laaj man lii lan moo ko waral, mu mel ne lisaanu xaal moo ko tontu, mu wax ko ne ko doom ju baax wala doom yu baax ya nga fa ba ñu lay ñaanal mooy tax waxtu woo xëyee rek sa daraja ci biir àjjana di yokk. Foo ne tey bu ëllëgee fa ngay nekk mooy dàq fa ngay nekk. Ci yéen ngeen di ñu baax, ñu sell, ñu yiw. Sëriñ Amar Fall Mbàkke tegoon jaarale leen fa mu leen waree ne jaarale, def ci yéen la mu leen waroon def, ngeen di ay doom yu baax, mu bàyyi leen fi. Kon su bisam ñëwee ngeen ànd ak seen mag ju baax ja Sëriñ Cheikh di ko fàttaliku, di ko ñaanal, sikk sàkk amul ci ne la ngeen koy ñaanal sunu borom dana ko jotale. Kon kay li ñuy ñaay mooy yiw wa Yàlla na ko sunu borom bi boole ak mboolem ñi ma bokkal ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, boole ko ak ñam ko bokkal Cheikhul Khadim gépp, te Yàlla yàggal leen fi ci seen kanamu mag ju baax ji Sëriñ Cheikh, ngeen di yàgg fàttaliku seen way jur yi. Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala, jërë ngeen jëf.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد.